Jot na mbokk yi, nu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, xale bi ñu faat barki démb ca Bargny, 8 at la amoon. Kañu ne moo ko def, teg nañu ko loxo. Mineur la, 17 at rek la am. Ba tey xamagunu li tax mu faat xale boobile. Mbirum Astu Soxna, di soxna si ñàkk bakkanam ca hôpital bu Louga, tey la woon àtte bi, waaye dàq nañ ko ba 5 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Avocat yi dañoo déposé woon ab demande ngir rek ñu may liberté provisoire sage femme yi ñu teg loxo, waaye procureur ba lank na. Avocat yi nga xamante ni ñoo fare ci partie civile bi nag, ñoom ëllëg la ñuy déposé ab plainte jëm ci ka jiite woon hôpital ba ak gynécologue ba ca boppam. Partie civile bi yemu ca, ndaxte nee na faw état bi ñëw ci kanamu àttekat bi, ndax ne am na ab responsabilité ci biir dossier bi. Fat feetu Korité bi ak feetu 1er mai daanaka benn bés la. Kuréel yi ëmb syndicat yi nag ñu ne lu yem la ñuy def, du am ay défilé, dañuy dajaloo rek, buñ ca noppee yóbbu seeni cahier de doléance. Daa ngeen ci daañ ci ànd ak Awa Mbaye. Reportage bi ñu jagleel koor gi, ca Kaolack la ñu jëm. Foofu tàngoor ba tax na daal ba ña fay woor amee ay coono ngir jeexal weer wi, donte sax li ci des bareetul. Xibaari biti réew daañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, gis-gis ak Arafa, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Ban taxawaay la Sénégal war a am gannaaw rapport bi Banque mondiale def ci crise gi àdduna bi nekkee ci jamono ji te la ko waral di guerre ba ca Ukraine? Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xale bi nga xamante ni dañu ko faat barki démb ca Bargny, 8 at rek la amoon. Kañu ne moo ko def, teg nañu ko loxo. Ab mineur la, 17 at rek la am. Ba tey xamaguñu nag li tax mu faat xale boobule, waaye enquête baa ngi wéy. Leeral yeeg Abdou Diouf Diagne.
Kenn ki nga xam ne tegagul nan ko ci loxo, ndaw la lu am 17 at. Moom mi nag mook Anta Ndiaye xamante nan, ndax ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk fële ca Fenkoon. Na jamono ji nag ñu ngi koy déglu ci commissariat bu police bu Bargny, wante nag dafay lànk, nangu wut a tontu ci li nga xam ne nag mooy laaj yi nga xam ne moom la ko enquêteurs yi di laaj. Moom mi nag nga xam ne dañoo jàpp ne loxoom génnut ci faatuk Anta Ndiaye gi, ñu ngi ko teg loxo ci guddik talaata jàpp àllarba. Jamono ji nag ba léegi ni xamaguñu lan moo waral mu daal di koy faat. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal. Autopsie bi li mu wane nag mooy kii di Anta Ndiaye kenn sàkkuwu ko, wante dañu koo faat te jaare ko nag ci daal di koy xocc ba pare tamit ay gaañu gaañu ñu daal di koy gis ci yaram wi. Ci fàttali nag, Anta Ndiaye ñu ngi ko fekkoon mu faatu 25 ci weeru avril nag ci benn bâtiment boo xam ne àggul, nekk ci quartier Kipa Garage ca Bargny. Moom moomu nag ñu ngi ko mujjee gis ginnaaw bi nga xam ne dafa jàngi woon ci benn école arabe. Ci noonu nag la ñu ko doon wër, te ñi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di for ay feeraay, ñoom nag ñoo daal di xam ne ni am na ab néew xale bu jigéen boo xam ne gis nañu ko ci bâtiment bi li nga xam ne àggul. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ki nga xamante ni moom la ñu dénk lu ñeel ak yelleefu doo tout tànk yi nag di Jéggi Diop, di ñaawlu fitna gi ñuy teg xale yi. Sàkku na ci war jur yi ngir rek ñu gën a bàyyi xel seeni doom, su ko defee kaaraange ga war ca ñoom ñu mën ko toppatoo. Jéggi Diop, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Ndeye Awa Bey.
Bokk waaye dóor bi, waaye li ci gën a graaw mooy viol bi, li ci gën a graaw mooy rend bi. Loolu mooy les violences yi nga xam ne ñu ngi koy dund léegi ak xale yi, waaye état mi ngi ciy def li ko war. Waaye damay lancer waat un appel, ndax nag dafa am loo xam ni dafa nekk source de droit. Ñun ay Sénégalais lañu, ñun ay Africains lañu. Dafa am loo xamante ni dafa bokk ci sunu société, muy yar. Nañu delluwaat ci loolu. Yaay yi nañu téye xale yi. Place su xale du ci mbedd, place su xale ci biir kër la. Bàyyi yi nañu téye xale yi. Xam nañ dëkk metti na, xam nañ àdduna bi metti na, xam nañ nit ñi dañuy wuti ji, waaye kuy wuti ku ne bàyyi xel ci ki tax ngay wuti, parce que boo demee bay wuti ba sàggan ba kooku ñu rey ko, kon dara dootu ko jar. Violence yi ñu gis metti na, ña ngay rey xale yi, ña ngay violer xale yi. Ñuy woote waat rek, nañu dellu si waat xel yi. Sénégal jàmm lañ fi xam, Sénégal teraanga lañ fi xam, Sénégal yar lañ fi xam.
Mu nekkoon kaddu yi Jéggi Diop, di directrice de la promotion et des droits des enfants. Kaddu yi mu ngi ko yëkki tey ji ci suba ci ab ndaje ngoo xamante ni dañ ci doon valider rapport bi nga xamante ni moo ñeel wàllum stratégie nationale ngir rek bi ñu fësal ngir rek gën a taxaw ak yelleefu tout tànk yi. Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, mbirum Astu Soxna, di soxna si ñàkk bakkanam ca hôpital bu Louga. Tey ji la ñu namoon a atte juróomi sage, juróom-benni sage-femme yéen ca tudd, waaye audience ba dàq nañ ko ba 5 fan ci weeru mai ci càkkuteefu partie civile bi. Ñoom nag nee ñu daal partie civile bi dafa bëgg yegg ci dossier médicalu soxna Astu Soxna ba noppi it yërit rapport yi nga xamante ni ministère de la Santé def na ko ci mbir mi. Ñu ne.
Négligence da ca am. Partie civile yemu ca, ndaxte nee na état bi fa mu ñëw taxaw ci kanamu attekat bi, ndax am na responsabilité ci dossier bi. Ci fàttali sax, avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy layal sage femme yooyu lee dañoo dugaloon benn demande ngir ñu may sage femme ya ab liberté provisoire, waaye procureur ba lank. Ñu teewlu ci maître Etienne Joseph Etienne Ndione, kaddu yu mu dénk Abraham Paul Pouy.
C'est juste pour que dëgg rek feeñ. Wax ji mooy dëgg rek feeñ. Bu ñu bëggee dëgg feeñ. Maintenant nag, su fekkee dañoo ragal sage-femme d'État yi ak les syndicats des sages-femmes d'État bi nga bëgg xam ne dañoo bëgg jël en otage la justice, bëgg cannibaliser ce procès là, ñu wax ñu. Mais ñun loolu duñ ko nangu. Dot procureur ni mu régler dossier bi, ñun neexuñu, parce que dossier bu mel nii kenn waru koo yóbbu flagrant délit, procédure flagrant délit, ndaxte dafa ne moom dafa jël benn délit daal ne non assistance à personne en danger. Mais li mu waxul te ñëpp xam ko mooy lenn, mooy que non assistance à personne en danger boobu nit da cee dee. Est-ce que loolu moo waral dee bi wala déet? Duñu ci leeral. Et puis lu tax moom jëlul homicide involontaire, te xam na ne y a des rapports d'audit yoo xam ne dañoo leer, sage-femme d'État yi ak gynécologue bi ñoom ñëpp respecté wuñu le protocole sanitaire? Moom xam na ko, procureur lu tax nangu ko? Dañoo bañ coow li ñuy bañ ci dëkk bi, ñun dinañ ko créer. Mooy lan? Ñun dès demain dinañ déposer plainte contre la gynécologue et contre le directeur de l'hôpital pour non assistance à personne en danger ak homicide volontaire, parce que ñoo rey ndaw si.
Te bu boobaa kenn dootu ko juger flagrant délit.
Ku ko mën a juger flagrant délit? Parce que juge d'instruction lañ saisir, saisiruñu procureur.
Kaddu yooyu ngeen dégg mooy yu maître Ousseynou Gueye di avocat wu partie civile. Mu ngi doon dellusiwaat rek ci plainte bi nga xamante ne ñoom daanu ko déposé jëm ci kaw ka nekkoon njiital hôpital Amadou Sakhir Mbaye, naka noonu it gynécologue ba. Plainte boobu nag niki ëllëg la ñu koy déposé. Partie civile bi daal nee na homicide dafa am ci mbir mi, ba tax na muy sàkku ngir ñu qualifié waat lii di fay. Dégg ngeen ci maître Ousseynou Gueye. Maître Etienne Joseph Ndione moom wax ci turu ñi nga xamante ni ñoo di waa partie civile. Moom ñu fàttali leen ko, audience bi dàq nañ ko ba 5 fan ci weeru mai. Partie civile dafa ne daal il faut mu am accès ci dossier médical lu soxna soosu di Astu Soxna, ba noppi it yi amit gët ci rapport yi nga xamante ni ministère de la santé def na ko ci mbir mi, di sàkku ne négligence da cee am. Ñoom waa partie civile it leneen li ñu bëgg mooy état bi comparaître, ndaxte ñoom dañoo jàpp ne daal état bi am na wàllu gu rëy ci biir dossier bi. Ñu teewlu maître Joseph Etienne Ndione, kàddu yi mu dénk Abraham Paul Pouy.
C'est juste pour que dëgg rek feeñ. Wax ji mooy dëgg rek feeñ. Bu ñu bëggee dëgg feeñ. Maintenant nag, su fekkee dañoo ragal sage-femme d'État yi ak les syndicats des sages-femmes d'État bi nga bëgg xam ne dañoo bëgg jël en otage la justice, bëgg cannibaliser ce procès là, ñu wax ñu. Mais ñun loolu duñ ko nangu. Dot procureur ni mu régler dossier bi.
Ñu jéggalu kon, dafa mel ni éléments yi ni mu ñu ñëwee nii daal ci rédaction bi da ca am ay juyatlu. Lu ci mën am mooy avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci partie civile bi nee ñu daañu kalaame ci yoon ka nekkoon njiital hôpital bu Louga te ñu tekkil ndombol tànkam, naka noonu it kii di gynécologue ba. Plainte boobu leen ni ki ëllëg ci alxames gi lañ ko fas yéene déposé. Collectif bi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ngir ñu libéré kii di Cheikh Oumar Diagne, ñoom nag ñu ngi ñaawlu tere gi nga xamante ni dañu leen tere manifester ni ki tey jii la waroon a am. Préfet bu Dakar nee na dafa am ay menace de trouble à l'ordre public gannaaw ba ñu lankee ne ñoom organisateur yu manifestation boobule ne duñu nangu itinéraire bi nga xamante ni moom la leen préfet bi proposé. Wëlbatiku nag ne lépp lu leen yoon may daal daanu ko def ngir ñu bàyyi Cheikh Oumar Diagne, ndax ne mënuñu nangu mukk mu korité ci kaso bi. Seydina Mouhamadou Malal Diallo kenn ci ñoom, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Préfet de Dakar jalgati waat na yoon ci ba ñu bañalee suñu manifestation, doxum ñett ñaxtu bu ñu waroon am tey jii nii fii ci université dem Rebeuss pour lancer suñu message concernant l'affaire Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne dañ ko jaay doole ba jàpp ko denc ko ci kaso bi. Waaye ci loolu lu ñu ci ñëkk gën a nakari mooy comportement préfet bi, loo xamante ne c'est irrespectueux ay irresponsable, du ci loo xam ne dafa jóge ci autorité bu toll ni moom à son rang. Parce que tey ñun mënuñu def lu ñu yoon sant, jaar fu ñu war a jaar, moom mu war a def loolu noonu. Nangu nañ dafa violer la loi. Léegi ñu ngi koy ñaawlu, waaye tamit ñu ngi wax sénégalais yi tey mën nañ bàyyi mu jàll, mais fan yii di ñëw, fan yi néew, dinañ leen wax lan la ñuy def ba nga xamante ne bu ñuy defaatee beneen action Cheikh Omar Diagne dina génn fee mu nekk.
Mu nekkoon kàddu yi Seydina Mouhamadou Malal Diallo, bokk ci Collectif pour la libération de Cheikh Oumar Diagne. Tey ci suba la ñu namoon a am ab manifester, waaye police gàntal leen ko. Ci jàpp leen ne sax benn dispositif sécuritaire bu am solo la ñu defoon ci corniche ouest bu Ndakaaru ba ca Point E, jaaree ko ci avenue Cheikh Anta Diop. Foofu nag ab dal dellu si waat na, waaye bari woon na fa lool ay policier ak i pick-up niki ci ji ci suba. Mbir mi nag dem sax ba xaw a jaaxal étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kumba Sanjaan Fay.
Li ko dalee ci corniche ouest bi fépp fi lay dugal université, police nga fa taxaw, ñu teg ay barrières ngir xool bu baax oto yi dugg ci biir Fann Ok. Ci yoon bi la yóbbu ci canal 4, benn, ñaar ba ñetti policier ci wet gu ne. Boo génnee ci avenue Cheikh Anta Diop, ay groupe juróomi policier ñu leen di gis ci rond point ba, ñu sol seeni casque, yor seeni bouclier. Yeneen élément ne ci biir pick-up yi ci côté ga. Oto yaa ngi daw normalement. Ci biir daara ju kawe ja, ndongo yi ñu ci ëpp wutali amphithéâtre yi, dañu am cours. Dispositif police bi doon lu ñu nemmeeku, donte sax li ko waral xamuñu ko. Cheikh doon ab ndongo logé foofee ca campus ba.
Bon, policiers yi tey seen wàccukaay tey nii, xamuñu lan moo tax loolu, xamuñu lan moo waral loolu noonu quoi. Mais bon, chaque jour du nii lay mel de. Parfois fee la ñuy nekk seen côté, mais tey moom comme que jege nañu bunt bi moom, xëy na daa am lu xew, mais man moom xaw ma ci dara.
Beneen ndongo Babacar moom it boobu lépp dispositif yéem na ko ba mu xëyee.
Je sais même pas ce qui se passe, moi. Je sais même pas ce qui se passe. Je viens de sortir, j'ai vu les policiers juste là au niveau de la porte. Je sais même pas c'est quoi le motif. Je sais même pas ce qui se passe.
Li ko dalee ci corniche ouest bi wutali avenue Cheikh Anta, gisuñu kenn ca ña ne woon dañuy amal boobu ndoxum ñaxtu jóge foofee wutali prison bu Rebeuss. Li ñuy sàkku di ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne. Seen ndaje moomee, préfet bu Ndakaaru daal di koy aaye.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci leneen, maanaam coup de gueule bi nga xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci patronat bi ci secteur wàllum tourisme. Gannaaw kaddu yi nga xamante ni Mamadou Racine Sy daal dina ko yëkkati, ñaawlu rek yéexte gi ñu nemmeeku ci doxal gi ñu war a doxal wala boog séddale koppar yi ñu jagleeloon secteur bi lee ci jamono yi mbas mi. Dem na sax bay tuumal kii di ministre du tourisme ne daal la mu waroon def defu ko ci projet résilience boobu li nga xamante ni ñu ngi ko jogte woon. Am na nag ñoo xamante ni ci wàll wi la ñuy yëngu, jox nañ leen ci kaddu. Ñu ci bëri ci ñoom ne mbetteel la ñu am, ñeneen di ko ñaawlu. Mohamed Ali Mouba.
Ismaïla Dione ne comprendul dara ci nu kii di Mamadou Racine Sy doxalee, nekk ci patronat secteur tourisme. Kooku nag dafa ne daanaka ministre du tourisme deful dara ngir jàppale seen secteur. Transport aérien moo ko intéressé. Ismaïla Dione mooy directeur de la réglementation touristique.
Ministre bi ak équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci crédit hôtelier bi yëpp, ñu ngi def lépp lu ñu mën pour gën a pousser banques yi pour ñu gën a yàkkamti. Waaye nag li nga xam ne moom la banques yi di wax mooy am na ci ñoo xam ne maanaam dañuy am dossier, ñu war a andi garantie, mais yenn saay day yéex pour ñu andi kayit yooyu nga xam ne moom la ñu war a andi pour que banque bi sukkandiku ci mën a financer.
Mu yokk ni tey boo xoolee bu baax, xaalis bi ñu waroon jox waa tourisme, lu ci bëri décaissé nañ ko.
Ni ñu koy comprendre mooy du dañu dajale 50 milliards yi ñu ne léegi nañ ko séddale banques yi ki entreprise yi. Léegi dañ koy jël 2021 ci 114 dossiers yi nga xam ne ñun étudier nañ ko, maanaam 114, 47 yépp approuvé nañ leen. Te damay fàttali ne ci comité boobu nga xam ne ñooy jàngat dossiers yi di approuvé, secteur privé am na ci juróom benni ndaw ñu ko ci représenté, te ki leen jiite foofu ci comité bi mooy le président Mamadou Racine Sy. Ñu ñuy apporter vraiment lu am am solo ci liggéey boobu. Te ci dossier yooyu ñu approuvé, maanaam 19 milliards daanaka accordé nañu ko ba dossier yooyu ñu ngi ca banque ya. Te ci yooyu noonu dossier am na yoo xam ne depuis décembre commencé nañ leen financer ba tey jii ñu nekk nii. Ci 19 milliards yooyu, 9 milliards yëpp maanaam tey financé nañ ko.
Pape Bérenger Ngom nekk président association des professionnels de l'hôtellerie et de la restauration bu Sénégal, nekk itam membre conseil national du tourisme, ne d'accord nag li nu mel, xaalis bi génne nañ ko waaye patron yi ñoo ko aakimoo.
Dem leen ko joxee, am na ay établissement yoo xam ne jël nañ xaalis, dem nañ foofu lebi xaalis, fournir ay documents sax ku dem sax yu faux, mais c'est pas pour autant que ñoom ñu respecté li état wax.
Kon nag buñ fi jooy, parce que patron yu bëri dem nañ ñu jox leen xaalis, mais respecté wuñu leen état wax, dañu dàq ay employés. Am na ay établissement yu mag yu nekk fii toog, kenn mënul ne doxul. To établissement yooyu ñu ngi dox, dàq nañ 126 personnes. Par exemple le Terrou-Bi, ils ont viré 126 personnes.
Boo xoolee bu baax nag, Sénégal ci Covid 19 bi, état bi génne na xaalis bu bëri ngir jàppale secteur tourisme bi, su ko defee ñu bañ a lot ci effet coronavirus bi.
Mohamed Ali Mouba, feetu korité bi ak feetu premier bi daanaka benn fen benn fan la. Kuréel yi ëmb syndicat yi daal ne lu yem la ñuy def, du am défilé, dañuy dajaloo rek buñ ca noppee yóbbu seeni cahier de doléance. Awa Mbaye.
Feetu 1er mai bu ren ji dina wuuteek yeneen yi fi weesu, ndax du am défilé ci mbedd yi yor ay pancarte di sargal liggéeykat yi. Li ko waral mooy ren ji feet gi day tombeek bu ne suba la korité wala bisu korité. Ba tax Mody Guiro di secrétaire général bu CNTS gis ne feetu liggéeykat yi dina sedd ren, ba tax ñoom seen centrale syndicale du daf défilé. Mody Guiro.
Suñu commission technique ba mu ko xoolee dafa gis ni premier mai ren dafa nar a tombeek korité, parce que korité dañ naan mën na nekk dimanche bi wala altine bi, incha Allah rabbi. Donc day jafe syndicat yi organiser défilé ci bés boobu, ndax mënuñu boole ñaar ñi. Ñu jàpp ni donc li gën mooy ñu bañ koo def.
Waaye Mody Guiro yokku ci ne cahier de doléance bi moom dinañ dem déposer ko ak ñi ci war a ànd.
Moo défilé du am, waaye mun nañ bàyyi organisation professionnelle yi ku ci ni ñu ko gisee ñoom seen bopp ci seen biir kër wala seen liggéeykaay, ñu xool ñoom nan lañ koy organiser. Mooy jàpp nañu quand même daañu commission technique mi ngi ciy liggéey, nga xam ne dana génne benn manifeste, dana élaborer ci benn plateforme boo xam ne bi ñoo koy bokk, ñu dem jébbal ko président de la République.
CNTS Force du changement te Cheikh Diop jiite ko, moom itam noonu la gisee, du organiser défilé, waaye dafay tënku rek ci ab ndaje boo xamante ne liggéeykat yi daañu daje wax seen soxla, ndax ci gis-gisam feetu 1er mai dafa am solo.
Conférence de presse d'évaluation boobu dinañ ko def alxames ci kattanu Yàlla ci Bourse du travail. Waaye le 1er mai comme dafay jige wala mu tombe ak Korité, waaye prévoir nañu meeting syndical. Mënuñu def défilé comme niñ ko daan defee, mais dinañu def meeting syndical, dajaloo bu nga xam ne dinañ jox kàddu secteur yi yëpp yi am jax-jax. Centrale bi aussi dina jël kaddu, feddali seen accompagnement, feddali taxawaayam ci côté secteur yooyu, mais également décliner li nga xam ne noonu la war a traverser année syndicale bi di ñëw.
Waaye lu feet bi sedd sedd du tere liggéeykat yi génne seeni revendication teg ko ci taabal ji ñu dégg leen. Cheikh Diop.
Waaye dañuy fàttali ne revendication biir la, boo ci defee ndékki mu laaj la añ, te boo ci defee añ du tere mu laaj la reer, te bu subaa dina la laajaat ndékki.
Ren jii nag feetu 1er mai bi dina am, waaye du ànd ak défilé yan daan nemmeeku, ndax korite gee ko waral.
Korite gee ko waral, Awa Mbaye. Ci korite googule jàppale ne commission bi nga xamante ni moo saytu seentu weer wi, dimanche 1 fan ci atum 2022 gi, dimanche gi ñu dëgmal donc, la commission bi seentu weer bi war a dajaloo fële ca makkaanu RTS ngir seenu weer wi nga xamante ni moom mooy tax ñu mën a korite. Askanub njabootu murit yi, maanaam communauté murit, ñoom nag ni ki ëllëg ci alxames gi la ñuy amal guddik Laylatul Xadr ngir delloo njukkal soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasul. Am na sax ay taalibe yoo nga xamante ne ñu ngi jóge fu bëri tey jii, ña nga fa di def seeni ziyaar ngir waajal événement boobule. Naka noonu it ay conférence yu ñu nekk di amal ngir delloo njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasul ak mboolem ñi nga xamante ni daal ay àndandoom la ñu woon. Pape Balla Gueye.
Guddig Laylatul Xadr ñu di ko amal comme nanu ko mësta defee ci diwaanu Touba gannaaw mbas mile, waxtu wi nga xamante ne dañuy topp ci tànku soxna Maymuna bintu Xaadim Rasul gannaaw 23 at yoo xamante ne dëddu na. Suñu sukkandikoo ci njiital comité d'organisation bu Laylatul Xadr bi di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma.
Donte daaw mbooloo mi bare woon na, wante woote wuñu woon, nit ñi rek ñoo bëggoon a ñëw ziyaare si, ñëw ziyaare si. Ren nag bi nga xam ne mi ngi jub si, sëriñ bi dafa dem ci Cheikh Mamadou Mountakha, mu ne ko kat nañ ko def nañ ko daan defee, na ko soxna daan defe. Soxna si ni mu ko daan defee weesuwut di def ay bernde, di jàng xasida, di jàngal Alxuraan yu bare bare bari bari yoo xam ne ci toolu boppam la daan bay, la ciy jóge mu ko jël di ko séddalewaat mboolem daare kaamil nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp. Ren jii nag noonu lañ ko defewaat, mboolem fu daare kaamil nekk la for dem dem na fa, sëriñ bi yónnee na leen ko.
Waxtu wi nga xam ne waxtu ñaan la, jàngale ak lépp luy cosaan ci yoonu murid, ba tax na ñuy amal ay conférence di delloo njukkal ak waxtaane mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo daan ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul. Njiital comité d'organisation bi di ko fàttali.
Ñu ngi doon waxtaane lan mooy dëgg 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 murid saadix, tudde woon ko jàmbaar ju mag di jàmbaar sëriñ bi, Sëriñ Masamba Diop Samb.
Su ko defee, comme benn bu nekk dañ koy tudde nit, dañuy seet kooka la nga xam ne mooy mandarga am, les caractéristiques am, ñu waxtaan ca loola, indi kooku jël comme exemple.
Dalal gan yi, waaye itam lépp luy xéwal, soxna Astu Mbàkke, taaw bu jigéen ci soxna Baali, nekkoon ci njabootuk soxna Maymuna Mbàkke, jamono ji lépp moom moo ko yor. Guddi gi gën ci guddi yi nga xamante ne ñu ngi koy amal itam ci Daaru Karim, di fàttaliku Serigne Modou Faty Khary. Njaboot gi nag ñoom itam waaj nañu bu baax a baax tey rafetlu taxawaayu kilifa yi ci biir dëkk bi. Serigne Mouhamadou Yadali Mbàkke.
Nit ñi niñ daan ñëwee ñëwee nañ, lañ daan jëf jëf nañ ko, jëf nañ sax lu yu ëpp lañ daan jëf, ndax dañoo mel ne ku namoon événement yi, ñoo mel ne ku namoon bis yi. Loolu moo tax lañ daan def sax def nañ lu ci ëpp. Taalibe yëpp ñëw nañ, lu mën a tolloog ay junniy junniy ndab indi nañ ko fi, jébbal ko sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Modou Faty Khary tey.
Guddig Laylatul Xadar gi ñu di ko amal bu njëkk ci gannaaw 2 at yi nga xamante ne coronavirus bi mu ngi doon lëmbe ci àdduna. Donte nag kaay yi mu ngi wàcce, kilifa yi ñu ngi dellu di ñaax taalibe yi ngir ñu daal di tënku ci lépp luy geste barrière, su ko defee mbas mi daal di mën a génne ci Sénégal ba abadan. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, secteur culture nekkati ci tiis gannaaw gànnu génn àdduna kii di Rudy Gomis, bokkoon ci orchestre Baobab. Moom nag mu ngi génn àdduna démb ci guddi ca dëkkam fële ca Ziguinchor, gannaaw ba nga xamante ni ab feebar moo ko tëraloon. Moom Rudy Gomis nag, daanaka ay at a ngi nii mu doon gunge génération bu bees bi ngir rek ñu gën a taxaw groupe orchestre Baobab. Ana Rocha.
Weeru mars daaw la ko DJ Awadi doon sargal ci émission bi di sargal. Mu ñuroo nag ku xaw a sonn ndax feebar yi, waaye itam at yi. Rudy Gomis dellu siwaat ci jaar-jaaram.
Moi et le Baobab, c'est en 2020, ça fait 50 ans.
50 ans de carrière.
Oui, j'ai crié pendant 50 ans pour que les gens puissent m'entendre.
Bi ñu yéegee xibaar bi nag, ñu bëri ñi yëngu ci wàllu musique bi daal dinañ fësal seen tiis, ku ci mel ni njiital AMS, Association des métiers de la musique au Sénégal. Xibaar bi metti na ko, bett na ko. Rudy Gomis bokkoon na ci ñi sos orchestre Baobab. Kenn ci mu jot a liggéey ab diir di ci seede, Alpha Dieng.
Ma ànd ak moom presque def tiers monde, xam ko bu baax ci xolam bu rafet, mais xam ko ci professionnalisme. Mu génn àdduna, kon musique bi ñàkk na monument bu mag a mag a mag a mag li nga xam ne dañu révolutionné woon musique bi ba tey ji ñun ñu mën cee jot. Kooku la ñu ñàkk bi ñu xëyee.
Doom ci dem ci Yàlla Ndiouga Dieng, Alpha Dieng. Alpha Dieng moo njëkk dugg ci groupe bi ngir ñu daal di ko sukkaliwaat. Loolee gannaaw bi waajuram bu góor génn àdduna ak yeneen ñi sos orchestre Baobab yu ci mel ni Issa Sissoko, Bala Sidibé wala Atiso Barthélemy.
Dafa newoon benn membre bu am solo ci Baobab, ndax chœur yi ngay dégg ci orchestre Baobab yëpp, Rudy Gomis moo ko def. Boole ci laabiri bi ak xam ne suñu papa la, mu jàppale ñu ci expérience bi mu amoon. Woyefal boppam, bëggoon musique, parce que booy xool Rudy moo sam papa ñoo feebarandoo. Bu sam papa bi muy feebar, man bu ma sax dem hôpital principal, damay dem jaar ci Rudy Gomis ba pare doore dem seet sam papa. Bi mu wéree tamit ñëwaat na ci orchestre bi di soox ak feebaram, mais bëgg musique ak bëgg nekk professionnel moo taxoon Rudy Gomis tooguloon këram.
Rudy Gomis nag def na ay musique yu siiw yu ñu considéré comme ay classique ci musique sénégalaise, yu ci mel ni Gattax, Wan ma ma gis ak yeneen.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Mali. Militaire ya ca nguur ga ñu ngay enquêté ci ay nit ñu nga xamante ni daal dañ leen dañu ne gis nañu leen ñu suul leen fële ca Gossi.
Procureur de la République ci tribunal militaire bu Bamako moo sakku boobee enquête ci digleb ministre de la Défense. Loolee ndax gannaaw bi ñu gisee ab charnier ca Gossi, ca diggu dëkk ba fi soriwul base militaire bu l'armée bu France ba woon. Pare nag joxoñ baaraamu tuuma ay mercenaires russes, ñu ne ñoom ñoo fa suul ay néew ngir joxoñ baaraamu tuuma ngir accuser soldaaru France. Ci communiqué bu parquet bi nag, procureur de la République ñu ne dem na ca Gossi 23 weeru avril gi ñu weesu. Ñàkk ca gunge woon ñoo di ay enquêteurs yu bëri ngir leeral mbir moomee. Ci wàllu woowee sax, gouvernement bu Mali mu ngi joxoñ baaraamu tuuma l'armée bu France, jiiñ leen espionnage. Bamako ne Paris daal mu ngi survoler ay espace aérien am te samontewul ak yoon, surtout base ba ca Gossi. Gannaaw bi ñu ko joxe ñi nga xamante ne ñoo di l'armée bu Mali, ñu lim ne sax lu toll ci 50 yoon France def na loole, mu leen di artu nag ne loole na dakk.
Ñu dem ca République démocratique du Congo. Foofu nag mbootaayu xeet yi ñu ngay tuumaal militaires yi ne daal dañoo salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi foofe.
Tuuma yi ñu ngi toll ci 231 mbir ci diirug 9 weer ci territoire bi di Masisi, ca province nord bu Kivu, te état siège moo fa nekk. Ay cong song ay nit, naka noonu itam ay bërëb ya nga xamante ne dañ leen protéger, enlevé wala itam recruter ay gone, violence sexuelle ak ay torture. Moom daal lañ ci joxoon ñu baaraamu tuuma ci ab document yi nga xamante ne egg nañ ko ministre Congo bu défense 22 fan ci weeru février gi ñu weesu. Bureau conjoint des droits de l'homme mbootaayu xeet nag moo ko jébal ministre boobee. Ñu yokk ci ne ñi def lu ni mel ay soldats lañ bokk ci régiment force armée 3410e régiment bu l'armée bu République démocratique du Congo.
Ñu dem ca Benin. Foofu nag ab commissariat bu mu nekk ci bët gànnaari réew ma, ay samba booy ñëw dal ci kawam, am na sax ku ca ñàkk bakkanam.
Ca Karimena la jege yokk frontière beeg Niger ak Burkina Faso, ay nit ñu yor ay nganaay ñoo song démb commissariat boobee, faat ci sax benn policier laata ñu koy taal. Cong gi nag kenn revendiqué gu ko. Biti continent wu Afrique, ca Syrie, juróom-ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan, bokk ci juróomi soldat, ci ay frappe ya nga xamante ne l'armée bu Israël moo ko def ci wetu capitale bi di Damas. Observatoire syrien des droits de l'homme moo xamle lu ni mel. Ñu ne nag li ñu doon song moo di li ñu bëggoon a laal moo di ab dépôt munition, maanaam ay nganaay ak yeneen position militaire ya nga xamante ne dañoo lëkkaloog Iran. Ca Palestine moom, benn xale lu góor lu am 18 at moom la ñu faat tey ci suba. Ab tiiru l'armée Israël moo def lu ni mel ca secteur bi di Jénine ca Cisjordanie. Waa AFP ne l'armée bu Israël ñoom dañoo xam ne ay activités yi ñu doon mëne moo di xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme foofee ca Jénine. Ca Canada, Canada moom dafa bëgg a ubbiwaat ambassade am ca Kiev. Loolee nag ngir eggee waa Ukraine seeni njàppale ci guerre bi nga xamante ne moom la ñu seq ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Russie. Ambassade boobee nag ñu ngi ko tëj 24 fan ci weeru février gi ñu weesu. Mamadou Aïcha Ndiaye.
Ginnaaw bu ñu tëjee ambassade bi nekk Canada fële ci réewum Ukraine, jëwriñ ji ñu dénk dem bi ak jokkalante gi ci wàllu bitim réew di Mélanie Joly yëgle na ne day Canada mi ngi def ay pexe ginnaaw bi nga xamee ne daal yittewoo nañu delloowaat diplomate yi nga xam ne ñi ña nga doon liggéeyee ca réewum Pologne pour ñu mën a nekkaat fële ci Kiev pour ubbiwaat ambassadeur. Li tax loolu nag, ambassade boobu bokk na ci li nga xam ne kii mooy jàppale doomi Ukraine yi pour ñu dew ci dëkk bu mel ni Canada, waaye rawatina yi tamit yenn pexe ak nool ya nga xam ne kii lañ ko fay liggéey. Réewum Amérique nag moom tamit mi ngi jokkalante ak réewum Canada pour jéem a xool nan la ñuy ubbiwaatee seeni ambassade ci biir capitalu Ukraine bi. Naam sax day takk der yi nga xam ñoo jógoon Russe dugg fa ci 24 fan ci weeru février, am nañu génn ni dëkk ba. Kii di Mélanie Joly ak Antony Blinken ñi ngi xool ay pexe ba loolu sotti. Ki doon jokkoo yéen fii ci Québec, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Mamadou Aïcha Ndiaye. Barthélémy, ca Birmanie lañ koy jeexee ak coowal Cheikh Tidiane mi perturbé saa suy dugg ci biir studio bi. Birmanie, Aung San Suu Kyi tegati nañ ko daan 5 ati kaso ndax corruption. Loolee gannaaw 6 atu kaso yi nga xam ne tëj yoon tegoon na ko ko. Moom Aung San Suu Kyi dañoo jàpp ne corruption moo ko def. Prix Nobel de la paix, ñoom it ñu koy toppee ay mbir yu bëri, junte militaire ba di ko ci toppee coup d'état bi ba léegi.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ayca Cheikh Tidiane, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Booy dugg see ci studio bi nga yem.
Waaw, incha Allah.
Ayca, wàllu tàggat yaram, Cheikh, ñu tàmbalee ko tournoi UFOA A ak staff technique bi nga xamante ni dafa mel ni daal mu ngi nekk di détecter ay talent.
Waaw, ndax dañu jublu ci mbir mi nga xamante ni da leen amal solo du tournoi UFOA A, ñu jagleel ko moins de 20 ans yi. Fi mu toll nii nag, ki nga xam te moo leen di tàggat di Malick Daf, moom ma ngay tàmbalee wër joueurs yi nga xam te ni ñoom la daal di soxla ngir ñu daal di teewal Sénégal ci tournoi bu ñu nar a amal ca Mauritanie 28 août jàpp 10 fan ci weeru septembre. Fàttali nag googule tournoi ka jël itam da nga mën a qualifié ci Coupe d'Afrique bu seen catégorie du moins de 20 ans yi. Ñu déglu ko, Malick Daf, ci micro Soda Thiam.
Waaw, c'est vrai, dañu nekk en phase de reconstruction, moo tax ma jugé nécessaire ratisser large, xool fu ne, parce que tamit chance ma am mooy déjà liggéey naag Amsatou Ci joueurs yi évoluant en Ligue 1, Ligue 2 sénégalaise, nekk ci Ligue Pro bi. Liggéey naag DTR yi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi, liggéey naag coach yi, vraiment macha Allah. Ba pare man am na ñoo xamante ne équipe yoo xam ne dem naa superviser leen. Donc daal yaatal nañ ko ba mu yaatu. Léegi nag am nga ñu ngi liggéey di xool bu baax. Après nag, incha Allah, pour mettre en place une équipe vraiment compétitive, équipe boo xam ne vraiment dina am jëmm, am taxawaay, dina mën a siggil, taxawal, représenter Sénégal dignement. Incha Allahu taala, loolu mooy suñu mbëpët, parce que dem aussi pour représenter Sénégal, dem pour jéem a qualifier Coupe d'Afrique U20 bi, parce que solution boobu rek moo am, amul beneen solution. Bon, je pense que nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci liggéey bi, man ak sama staff, vraiment ñu ngi may jàppale bu baax, am taxawaay bu rafet, ñëpp ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi xool. Comme ça bu ñu paree, incha Allah, ñu mettre en place un groupe de performance, ñu commencé liggéey ci équipe boobu vraiment pour préparer échéance yi nga xam ne mu ngi suñu kanam, incha Allah. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla may ñu ci ndam, incha Allah, muy ndamu Sénégal di ndamu ñëpp. Te loolu ñaan nañu Sénégalais yëpp, xam nga, ñu ñaanal ñu, jàppale ñu ci, waaw, incha Allahu taala, pour Yàlla jàppale ñu, incha Allah.
Mu ngoog, incha Allah Yàlla jàppale Malick. Kaddu yi Malick Daf. Cheikh, ñu wéyal wax ci Ligue des champions, demi-finale aller yi ñu ngi ko nekk di amal. Villarreal nag ñu ngi koy xaarandi ca Anfield niki tey.
Waaw, tey ji ci ngoon Anfield nag, bu ngeen ko déggee, moo di terrain bu Liverpool ci wàllu demi-finale aller bi. Ñu gis ni nag équipe bu Sadio Mané bi, Liverpool, moom moo di équipe favorite bi, waaye teewul Villarreal mi ku mat a bàyyi xel ndax jot naa éliminé Juventus de Turin ci wàllu huitième de finale, dal di éliminé Bayern Munich ci wàllu quart de finale. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu di koo xam ni kenn xaaru ko woon mu àgg ci carré d'as bi. Villarreal moomee nag niki tey ji fas yéene jàkkaarloog Liverpool, dina jéem a def kim kàttanam ba wëy ci yoon wi mu nekk. Bu ñu sukkandikoo nag ci technicien bi di Souleymane Diallo, Villarreal moomee mën na nekk gan guy yeewi béy.
Ñaar équipe yoo xam ne football bi nekk dañ fay faral am doole bu baax a baax a baax, dañ fay faral di wone njàmbarte ci espace bu bal bi nekk. Maintenant Liverpool moom am na capacité yoo xam ne mun na déséquilibrer équipe adverse. Mooy lan? Fu mu nekk dina fa wonte wane jàmbarte, mais am na possibilité yoo xam ne mun na fa jógee gaaw changer beneen espace bi. Mais lu wërte wërte, incha Allah, jàpp naa ni dinañ assister match boo xam ne match bu am solo, ama solo la, match bu nar a neex la, match boo xam ne dina am benn impact physique bu extraordinaire. Match bi dina gaaw trop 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 trop.
Moom moomee ñu tàllal suñu micro nag, daal dinay àddu itam ci coow li nga xamante ni moo jëm ci wàllum Ballon d'Or France Football, te nit ñi di ko lam-laamee diggante Karim Benzema ak Sadio Mané. Waaye nag moom Souleymane Diallo xamal ñu ne même bu fekkee ni capitaine u merengue bi wane waat na boppam niki démb, Sadio Mané loolu waru ko bàyyi xel.
Sadio est professionnel, xam na ni effectivement collectif d'abord moo ëpp solo, après titre individuel daañu ñëw. Mais je suis sûr au moins d'une chose, que mën na jouer rôle am ci collectif boobu. Te je pense que aujourd'hui c'est l'arme fatale de cette équipe de Liverpool.
Ak lu ci mënti am, moom Sadio Mané moom moo war a wane boppam ci match bi nga xam ni moo war a dox digganteem ak club bu naataangoom bi ci équipe nationale di Boulaye Dia.
Liverpool Villarreal tey ji ci ngoon 19h en direct ci rajo Futurs Médias. Ni ki démb ca ba ñuy daal di door lii di demi-finale aller yi, Manchester City ci dëkkam dafa daal di am ndam ci diggam ak ñi di waa Real Madrid 4 bal ci 3. Mu mel ni ki daal jël na ab option bu ndaw ci diggante mag ñi di waa Real Madrid, waaye lépp dana leer incha Allah ni ki mercredi génne di ñëw ci wàllu demi-finale retour bi ñu koy amal ca Santiago Bernabéu, moo di stade bu Real Madrid. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ba tey foofule ca Côte d'Ivoire ak jafe-jafe yi nga xam te ne nemmeeku woon nañ ko temps yële weesu woon ngir daal di taxawal fédération bu bees di fédération bu football. Ci mbir moom la sax yëf yi mujj naa antu, waaye bëri na ay kuréel yi nga xamante ni dugal nañ ci seeni loxo ngir fexe kon bokk ba jàmm daal di am, rawatina ñii di Groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine, te doomu Sénégal gi di Maodo Malick Mbaye daal di ko jiite. Ñu déglu ko ci micro Gobiaya bi.
Dañu nekk ci collaboration bu ñu am ak ministère de la Réconciliation nationale bu Côte d'Ivoire. Loolu nag li tax ñu teew fii mooy dañu gis ni football dafa nekk presque diine ci waa Côte d'Ivoire, ndax dafa am fu ñu ko teg, mu am passion. Gis ngeen presque toog ci 2 at wala lu ñu leen toll nekk ci mbirum fédération bi. Ñu ragaloon nag mu am ay xët-xët yu mu jur ba tàqale ay doomu Côte d'Ivoire. Ci loolu nag ministère de la Réconciliation nationale ak suñu partenaires yi invité ñu pour ñu teew wax ak candidats yi, lancer leen message.
Ba lépp mën a liñ ciy jëlee rek mu nekk luy gën a boole doole ko doomu Côte d'Ivoire yi. Xam nga Côte d'Ivoire day dalal Coupe d'Afrique des Nations, loolu war a nekk tamit beneen mbir mi nga xamante ni dañ ci war a taxaw ba lépp daal bañ a gën a mën a boole doomu Afrique yi, mais doomu Côte d'Ivoire yi, ba ñu lépp lu jëm ci wàllu xeet ak wàllu waasu bañ leen a tàqale. Looloo taxoon ñu teew fi.
Mu ngi noonu, Maodo Malick Mbaye di jiite CIRID, di kuréel bi nga xamante ni day jox tànku jàmm fii nii ci Afrique. Moom nag siège am ma nga nekk ca Maroc. Foofu la siège social bi dal ne.
Waaw Cheikh, final Ligue des champions bi de par force sénégalais danañ ca bokk.
Waaw, noonu.
Bu dul Sadio Mané rek di Boulaye Dia.
Di Boulaye Dia. Waaw, loolooy wane ni ko football Sénégal ma ngay dox, macha Allah.
Billaay.
Waa kay bay.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
RFM reportage.
Reportage.
Ñu yegsi ci reportage bi ñu rag jagleel koor gi. Ca Kaolack lañ jëm. Foofu nag tàngoor bu métti ba tax ña fay woor daal amee coono ngir jeexal weer wi daanaka sax, donte sax li ci des bareetul. Ñu ànd ak Pape Mbaye Diaw.
Ay fan yu néew rek moo des ci koor gi jeex, waaye fii ci Kaolack nag ñi nga xamante ni ñoo di woorkat yi, ñoom fi mu ne nii ngir ñu terminer weer wi dafa metti lool ci ñoom. Lool nag li ko waral rek moo di tàngoor wu metti wi nga xamante ni ba koor gi tàmbaleeg léegi mi ngi am fii ci Kaolack. Mamadou Anne nekk conducteur Jakarta dinu xamal moom li muy daj ci weer wi.
Waaw, bu ñu tàngoon yem ci sax, mais day boole chaleur bu ngelaw bu gën a tàng quoi, poussière. Loolu ñu gën a solo ñun dawalkati vélo yi. Dina xam nga bu ñuy daw ci air bi la ñuy daw, moo tax affaire bi da lay gën a sonal. Boo yóbbee client benn yoon, boo ñëwee doo bëgg a génnaat. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que gannaaw woor nañ ko ba tuuti moo ci des, lu ci des moom bëriwul, lu dem moo gën a bëri.
Ñu fekk ko ci benn buntu magasin, Maodo Sarr moo yore sécurité bi, mu ni xamal ne lu métti lay dund rek ci bis yi nga xamante nii moo mujj ci koor gi.
Waaw, xam ne day métti parce que tàngoor bi da ngay gis ne yow boo ndogoo sax doo mën a lekk, parce que yow naan da ngay def. Après looloo waral koo gis rek day gis ne kii moom mu ngi perte doole quoi, maanaam mu ngi ñàkk doole, parce que ndax tàngoor bu ñuy wooree soo dogee ndox rek ngay soxla.
Baka Thial dinu xamal ne moom ay at a ngi woorewul fi nga xamante nii moo di ci Kaolack, ba tax ay jafe-jafe yu métti lay dund rek ngir mën a àggale koor gi.
45 degré moom xaw ma 43 degré, loolu c'est autre chose vraiment. Man damay toog fu ma toog nii si bureau bi nii, damay jël comme aw ma clim, ventilo ya laa yor, damay jël ndox di tooyal ko, dafay mel ne dañuy jël safara di ko ëpp.
Fii ci Kaolack nag tàngoor wi fi nekk metti lool, ba tax ñi nga xamante nii mooy woorkat yi ñoom ay jafe-jafe la ñuy am ngir rek ñu mën a àggale koor gi, waaye teewul ñoom nee nan lu mu metti metti dinañ woor ba ca cappaandaw ga. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
RFM li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw te bon ja xewoon keroog ca Bargny, di benn xale bu jigéen bu toll ci 8 at bu ñu fekkoon mu faatu cib tabax bu yeggul. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi tey mu leer. Ubbil yéenekaay bi, ki ñu jàpp ne moo def loole, yéenekaay bi nee nañu takk der yi teg nañu ko loxo démb, ma nga ñu garde à vue. Journal bi dolli ñu ci ne ci ay xibaar yu ñu am, gone gu jigéen gi kenn violé wu ko ni ko ñu bari njoxte. Autopsie ba lim wax moo di dañu koo xoj ba mu jaare ci xëcc. Ci xët mu njëkku Libération yi te xibaar boobee moo fa nekk, mi ngi ñuy xamal ne ki ñu yaakaar ne moo yóbbu xale bu jigéen bii di Anta Ndiaye cib tabax bu yeggul faat ko fa, gaañ yi di takk der yi jàpp nañu ko démb ci ngoon. Ab complice am la ñu njëkk a jàpp ci suba si, moo yoole waa ji, gaañ yi wër ko ba gis ko jàpp ko. Autopsie bag la ca tukkee. Libération nee nañu dàq na waxi viol, nee na li faat xale bu jigéen bi moo di xoj gu metti gu ñu ko xoj, loolee moo ko xëj mënutoon a noyyi ba ca la jaare ñàkk ba kanam. Am na it sa lu ñu ko dóor. Tir bi nañu Anta Ndiaye di xale bu jigéenub 8 at bi dëkkoon ca Bargny dañu ko sàcc bu nuppi rey ko. Vox Populi nañu ki ko rey jàpp nañu ko démb. Anki dina kay xëy jàpp gémmiñam boole kook yéemu ci bakkan yu bari yuy rot ci réew mi ci Mali foro. Journal bi nañu ci ay fan yu néew gis nañu ci réew mi ñu ñu fi faat ak ñu fi doon jéem a faat ñu rëcc. Ci ñoom am na ca ñaari tuut tànk. Kirim yi ak ni ñu melaat ci réew mi, anki dina kay nañu moo joo askan wi ci njàqare. Li joowoon askanu Sénégal ciw naqar di mbirum dem si Yàlla Astu Soxna. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëyee bésub tey ba di ñu wax ne coow ak mbamba ak pression yi ci amoon lépp ci njégale la mujje. Njabootu dem si Yàlla Astu Soxna jéggal nañu waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, baal leen ginnaaw ab médiation di tànki jàmm yoo xam ne kilifa diine bii di Thierno Bachir Tall dox na ko ca. Le mandat nañu donte famille omarienne bi dox nañu ci ay tànki jàmm def ca médiation ba waa kër ndem si Yàlla Astu Soxna baale, waaye loolee du tee yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñuy tudd ci faatuk Astu Soxna, ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt, ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem seen kër ndaxub liberté provisoire. Ñoom ñëpp tey ji la ñuy taxaw tribunal. Ma taxaw ci tourisme bi ak ñaxtu yi nga xam ne ña ca yëngu ñoo ngi koy def. L'As, L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Le Quotidien, ñoom juróomi journal yépp ci la ñu xëy. Kàddu yi Mamadou Racine Sy ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu fay xam le ne état bu Sénégal yi mu diggee woon yépp ne dana ko def ngir suqali tourisme bi ci réewum Sénégal, dara la ca deful. Ci L'As mu nañu fa ñun dañoo mel ne amuñu ministre du tourisme. Ministre du tourisme bu Sénégal di Aliou Sarr, Les Échos nee nañu.
Ñi yëngu ci wàllu tourisme bi jéppi nañu ko. Nee nañu Alioune Sarr, ministre transport aérien la gën a doon ci ministre du tourisme. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne Racine Sy ak ñi mu àndal, li ñu bëgg moo di ñu teqale, séparer ministre tourisme ak ministre transport, jël tourisme bi dénk ko beneen ministre ngir mu doxal ko. Journal lay fo nañu waa FOPITS, di kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu tourisme, nee nañu na ministre Aliou Sarr jublu ci seeni mbir bala ñuy jublu ci ay mbiram. Nañu jublu ñun ci meneen mbir, mu di ci élection législative yi ñu jëm. Gaa ñi ñoo nga ci parrainage yi bu baax a baax. Lii Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne ministre microfinance di Zahra Iyane Thiam, moom ak ñi mu àndal dajale nañu 5000 parrainage, 5000 parrain ca Sicap Liberté ngir Benno Bokk Yaakaar. Ñu bokk daje ji ci Libération. Lu doy waar, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu def footballkat bii di Papis Demba Cissé. Bil journal bi 2 milliards, di 2 milliards yu tojul dërëm, moom lañu ko dóor. Benn l'homme des affaires bu ñu naan Mamadou Diène, ñu gën koo xam ci Maadu, moo ko ñande lañ set. Ay projet la ko tegal, Papis Demba Cissé dugg ci, dugal ci 2 milliards am. Ndeke projet waxi kese la. Ci la footballkat bi porté plainte gaañi mandat d'arrêt international Maadu. Ba démb lañu ko jàpp ci aéroport Blaise Diagne.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM. Ban taxawaay la Sénégal war a am gannaaw rapport bi nga xamante ni Banque mondiale génne na ko ci crise gi àdduna bi nekkee, ca la ko waral nag di guerre ga ca Ukraine, tax tension am ci produit yu bëri ci àdduna si? Nan la ci Sénégal war a taxawee? Ngir waxtaanee lu ni mel, ñu ngi ci ligne bi ak Birahim Gueye. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Gueye nekkul ci. Birahim Diaw. Habib Ndaw, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Yow financier nga, di secrétaire exécutif bu Observatoire de la qualité des services financiers. War nañu ànd ak Birahim Gueye également, yaakaar naa mu ngi si ligne bi. Monsieur Gueye, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Barthélémy.
Yow enseignant chercheur nga en management stratégique fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Birahim Gueye, damay des ak yow gannaaw bi nga xamante ni ñëpp a ngi gis lay xew ca Ukraine, mbir mi mujj impacté àdduna bi. Sénégal desu ci gannaaw, ñu ngi dundu crise boobule, tension bi ñu nemmeeku ci yenn produits yi ak yokkute yi njëg yi, tax Banque mondiale def ab rapport ne loolu ci kanam la jëm. D'abord yow, en tant qu'enseignant chercheur en management stratégique, ci ban stratégie nga yaakaar ne Sénégal war na ci mën a appuyer wu ngir bu ñu mënul génn totalement ci lii it ñu am ci saafara?
Waaw, jërëjëf monsieur Ngom. Sénégal tey ak dëkk yu mel ni Sénégal, situation bi ñuy dund dafa nekk situation boo xam ni naagam situation guerre bi ca Ukraine moo ko waral, mais ëpp na loolu kese, ndax bu ñu xoolee ñu ngi génn ci Covid bi. Génn ñu ngi ci ba léegi ci Covid bi ak ay conséquences am. Ñu ngi aussi ci contexte boo xam ni bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne suñu dëkk yi ñu ngi koy dund. Loolu yëpp dafa waral li ñuy tuddee aujourd'hui déclassement wala relégation wu ñenn ñi nga xam ne dañ leen doon considérer classe moyenne émergente bi. Mu ñi nga xam ni dañoo commencé woon am ay salaire yu baax, mën a commencé di dundee benn façon bi, di jënde ci fi ñuy wax grande surface yi, di consommer ay produits de loisir ak de tourisme, yóbbu seen doom yi ci école privée yi, di jënd produits locaux yi nga xam dañ leen a transformé ba pare jox leen dayo. Ñooñu nga xam ne amoon nañ benn doole bi ak benn kàttan bi. Tey jii dañoo xëy situation bi ñuy dund ak yokku-yokku yi, yokku-yokku ci njëg yi, yokku-yokku ci lépp lu jëm ci énergie ak leneen ak leneen, yokk seen ñàkk pouvoir d'achat. Ba nga xam ne lépp lu ñu daan mën démb mënatuñ ko tey. Et li ci gën a yokk aussi dafa nekk ni ñun Afrique dañoo nekk ay sociétés yoo xam ne dañ leen a bàkkee solidarité, bàkke leen jàppalante ci njaboot gi. Ba mu tax ba ñooñu tey dañuy dimbali seen i mbokk, dimbali ñeneen ak ñeneen. Kon tey lépp loo xam ne dañu daan mën a def démb dootuñu ko mën a def. Te situation bu mel nii bu taxawee dafay laaj effectivement ñu xool yan solution lañ ci mën a am. Banque mondiale effectivement wax na yenn solution yoo xam ni ñu ngi koy mën a wax, jox nit ñi ay koppar yoo xam ne daf leen di jàppale ci seen nekkin. Loolu mu am na njariñ gaa, wala ñu yokk marché yi ñuy jox entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ngir yokk li ñuy wax demande intérieure, wala même di togg ci école yi ak yeneen ak yeneen di séddale.
Loolu yëpp nekk na ay solution yoo xam ni mën nañ koo rafetlu, mais ay solution d'urgence la. Pour man, bu ñu moytuwul, secteur yi nga xam ne moom laa doon tudd sànq, muy secteur loisir, secteur enseignement privé, secteur tourisme wala yeneen secteurs yi nga xam ni moom la ñu gis muy màgg ci wàllu entreprise locale yi nga xam ne ñooy transformé jus yeeg yooyu noonu. Ñooñu dañ leen di damay ragal ñu dee. Et loolu dafa dem ba nga xam ne kon état bi, dama koy wax, bu mu am rek une approche.
Donc menace la menace daal mu ngi fii te elle est réelle.
Menace bi mi ngi fii, elle est réelle, et bu ñu sàgganul, non seulement dina yóbbu ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ni que ñoo gën a néew doole, mais li nga xam ne moom moo nekkoon fondement wu économie bi te waroon na tax ñu dem ci croissance, bu ñu moytuwul loolu yëpp dinañ ko nasaxal. Et il faut que ñu xoolaat nu ñuy doxalee, jàppale entreprise yooyu noonu nekk ci secteur yooyu ma wax sànq, muy tourisme, muy loisir, ndax bu boobaa le fait ñu maintenir leen day tax ñu maintenir benn pouvoir d'achat boo xam ne dafay généraliser wu.
Jàppale entreprise yooyu, on suppose que état bi ngay waxal, mais ci ban anam par exemple la état bi mën a gunge les entreprises locales?
En fait, anam yi bëri na. Mën na nekk ci def ay allègement sur le plan fiscal. Lépp li nga xam ne mën nañ ci def allègement fiscal, ñu def ko ci. Mën na nekk aussi def ay appui sur la demande, nit ñi nga xam ne dañuy jot ay salaire par exemple, ñu wàññi yenn pression fiscale yi, ba ñooñu am pouvoir d'achat bu gën a yokku. Mun na am sax, pourquoi pas envisager la possibilité que état bi joxe li ñuy wax ay chèque nourriture. Tey jii mun nañoo imaginer que yenn produits yi nga xam dañ leen di importer comme blé ak yenn yi, ñu promouvoir ay produits locaux avec distribution de chèque nourriture yi nga xam ni képp ku ñu jox chèque nourriture boobu noonu, da ngay obligé dem jënd ko ci entreprise yooyu nga xam ne entreprise locale. Et loolu li solo si mooy dafay permettre ay produits yoo xam ne suñuy produits transformés la, produits locaux la, entreprise locales yi ñoom ñoo koy def, ñu mën a gën a sukkandiku. Ndax boo xoolee souvent bu soog problème mu amee ci suñu dëkk yi, li doon jafe-jafe yi mooy bu état bi subventionné it, du ñu amal njariñ lu bëri lool, ndax produits yi ñuy jëfandikoo yëpp dañ koy jéggaani. Donc war nañoo aussi profiter ci situation bi mel nii, xool nu ñuy promouvoir suñuy production locale. Loolu yëpp nekk na ay solution.
Ay solution yoo xamante ne peut-être bu ko nguur gi defee dina xaw a woyofalal askan wi seen dundin. Dinaa dellu siwaat ci yow léegi, monsieur Guèye. Habib Ndaw, yow financier nga, di secrétaire exécutif bu Observatoire de la qualité des services financiers. C'est vrai que Birahim Guèye mu ngi koy junj léegi, ay chèque nourriture, ay subvention, mais est-ce que yaakaar nga ne subvention bi également du mujj doon benn fardeau ci état bi à la lumière de la pression?
Man kay, loolu sax da ngay xam pour nga comprendre ko dëgg, da ngay gis ne hausse prix énergie bii nga xam ne moom lañ am actuellement dans le monde, en particulier dans les pays non producteurs de pétrole comme Sénégal. Hausse prix énergie yi ñu am nii, ñu ngi ko gëj a am dans les années 70, depuis 73, depuis la guerre de Kippour, du Ramadan. Depuis guerre yi Israël boobu nga xam ne moo indi woon par la suite hausse des prix du baril.
Du baril.
Waaw, léegi difficulté boobu nekk na loo xam ne continuer di ko subventionner à l'heure actuelle. À l'époque mënoon nga ko subventionner, mais à l'heure actuelle, depuis 2012, état du Sénégal dafa am ñaari aspect, ñaari levier yoo xam ne moom lay def. Benn bi mooy protection du pouvoir d'achat. Dafay def lu mu mun a def pour que pouvoir d'achat bi mu protéger wu. Moo waraloon mu def renoncement fiscal bi boori 2013, 2014. Beneen bi ci des mooy mu fexe ba contenir prix yi à un niveau raisonnable. Depuis 2012 loolu dafa nekk axe politique bi. Léegi nag chance bi ñu am ba mun crise Covid bi ñëw fii, suñ économie bi résilient malgré y a certaines difficultés, mooy dafa fekkoon ñuy am ay croissance continue depuis. Croissance continue yooyu, ku wax croissance wax subvention, croissance continue yooyu ñu amoon pendant des années, moom moo permettre suñ économie mu résilient, moo permettre aussi que état bi continuer di mun a jàppale, di subventionner. Soo xoolee li nga xam ne mooy par exemple l'électricité, boo xoolee électricité di nga gis ne électricité déjà boobu ba léegi dëkk yu bëri yokk nañ 80 % seen facture électricité, alors que Sénégal électricité yokk bu fi.
Benn la. Beneen bi ci des mooy gouvernement bi dafa def tout pour que marché, un approvisionnement régulier du marché.
Du marché.
En produit
Mais problème bi mooy boo seetloo, Sénégalais yi, lu ñuy jëfandikoo yëpp, li ci ëpp ci bitim réew lay jógee.
Ba pare ñu assurer approvisionnement correct marché bi. Gis nga, loolu prouesse bu mag a mag la. Am na pays, am na semaine dernière, xaw ma, maa ngi seetaan ci benn reportage, nit ñi tournesol bi nga xam ne Ukraine moo koy produire, seen supermarché yi dara amatu fa. Pour loolu. So am Italie tam, maa ngi doon seetaan ñu augmenter seen électricité de 80 %. Waaye population yi nangu nañ loolu, comprendre nañ ko. Population àddina bi comprendre, nangu nañ ne inflation bi comme dafa mondial, parce que économie bi dafa globalisé. Mooy ne économie bi léegi benn village la, àddina bi yëpp benn village la. Donc population yi commencé nañ nangu, surtout pays développés yi, Italie, immigré Italie yi ñu ngi may dégg, 80 % lañ yokk électricité d'un coup. Mais Sénégal fexe nañ ba électricité bi yokkuwul. Macha Allah, ñu ngi koy continuer di subventionné. Pompe bi tam, prix à la pompe essence bi tam laaluñu ko, alors que ñaar crise yi Ukraine bi, li mu gën a impacté mooy dafa yokk hausse prix énergie bi. Donc loolu yóbbu ko ci temps ya Senghor di wax détérioration des termes de l'échange. C'est-à-dire donc xam nga yàgg na lii. Léegi nag gouvernement du Sénégal naka lay def pour loolu? D'abord dafay travailler ci beneen levier budgétaire, parce que mënuñoo travailler sur un levier monétaire. Mooy lan? Mooy ne dafay yaxanal dépense yi. Heureusement que commencé nañ ko depuis 2 ans. Bi Covid bi di commencé bees, ñu ne kenn dootul jënd téléphone.
Wa ilaa ñu def ni Côte d'Ivoire, réduire la taille du gouvernement pour faire face à l'inflation mondiale.
Non, loolu sax bu kii la, loolu sax ay économie bout de chandelle la. Mais li dama lay fi may ñëw si nii di nga comprendre. Waaw, bi ñu donc bi Sénégal buggee pour protéger pouvoir d'achat bi, dafa renoncer, dafa def renoncement fiscal. Mais charge yi nga xam ne bu yàggul nii président ne dootuñ jëndal téléphone benn fonctionnaire, dootuñ jëndal oto benn fonctionnaire, dootuñ fayal benn fonctionnaire indemnité téléphone am. Rubrique dem mission yi, rubrique mission à l'étranger, ñu supprimer ko. Loolu moo ñu suturaal ba espace budgétaire bi ñu jëlee ak ci dépense non prioritaires yi, ñu dugal ko fële. Da nga may permettre sax ma répondre question boo xam ne mi ngi sa xel mais posé woo ma ko. Muy ne institution yi ndax coûté nañ cher. Gis nga, institution yi yëpp, boo leen jëlee Assemblée nationale 16 millions, soo jëlee HCCT 9 millions, soo jëlee Conseil économique et social 8 millions, nga jël Conseil constitutionnel 3 millions 8, nga jël Cour des comptes et cetera yëpp, institution yooyu yëpp li ñuy dépenser par at matul 1 % du budget. Parce que budget bi 5000 milliards la. Te li ma la calculer nii yëpp, institution yi ma la wax yëpp, seen budget annuel matul 50 milliards. Donc loolu itam da nga ma jox occasion ma leeral. Ñu bëri naan oui, mais buñ bëggee faire face, dafa am en démocratie, dafa am démocratie, dafa am coût, dafa am institution yoo xam ne mënuñoo ñàkk. Maintenant institution yooyu, ndax ñu ngi def seen liggéey wala defuñ seen liggéey, kooku beneen problème la. Ndax ñu ngi coûter état bi cher? Non, par rapport au budget. Parce que nee naa la yooyu yëpp boo ko totalisé matul 50 milliards, alors que suñ budget bi c'est 5000 milliards. Donc matul 1 % du budget.
D'accord. Malheureusement temps bi dab nañu. Bëggoon naa joxaat parole Birahim Gueye, naka noonu it yow moomu Habib Ndaw. Malheureusement temps bi dab nañu, ñu leen di jéggalu bu baax a baax, di leen di gërëm. Birahim Gueye di enseignant chercheur fa en management stratégique fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Gërëm it Habib Ndaw di financier, secrétaire exécutif bu Observatoire de la qualité des services financiers. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi, ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te jikko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.